Nan lañu mën a def ba xam ni ndaw si nekkatul jàng te dafa ñàkk ndawam? Sujet bi nag bëgguma ci wax ndax dafa metti. Metti na nag ndax li ci ëpp ci jigéen ñi ñi nga xam ne dañu ñàkk seen ndaw bëgguñu ko woon. Léeg-léeg lu bon dafay arrivé ci nit ñu baax ñi. Waaye dama bëgg a wax ci sujet bi ci ñaari côté yépp. Ci côté góor, ci côté jigéen bi nga xam ni góor daf ko fowe, ci côté jigéen bi nga xam ne tamit dafa ñàkk ndawam ndax dafa bëggoon xaalis. Tey jii dafay ruslu trop pour ñu génne yenn kàddu yi ci sañu gémmiñ, ndax am na xale yoo xam ne seeni baay, seeni nijaay, seeni maam ñoo jël seeni ndaw, seen cousin, léeg-léeg sax seen frère, ñooñu ñoo jël seen jànk. Léeg-léeg sax prof bi leen di jàngal wala borom jakarta bi, ñooñu ñooy jël seen ndaw. Am na ci sax chauffeur taxi boo xam ne dama ko bàyyi woon xel ndax dafa amoon abonné xale boo xam ni 13 ans ba 14 ans jigéen, mais souvent xale bi ci kanam la koy toogloo, buy dawal di waxtaan ak moom day wàññi ni muy dawale, di dawal nànk, di waxtaan ak moom waxtaan yoo xam ni du waxtaanu xale. Noonu la ñuy def ba nag ba ñenn ñi dañuy dem ba droité ci ruq, nekk nag di làmbaatu xale yi, làmb weenu xale yi, pooju xale yi, def noonu ba obligé àgg ci kaw xale bi. Suñu paree nag daal di daw. Xale yu mel noonu nag dañuy màgg ak traumatisme ndax dañu ñàkk seen ndaw. Looloo tax li ci ëpp ci xale yu jigéen yi dañuy dem jëndi produit di ko def seen, di ko utiliser ci seen kanam yi pour mën a nekkaat jànk ndax gàcce bañ leen a dal. Ñi ci des nag ñoom ñooy bëgg góor ba mu jaral leen dañuy seetaan ay porno, téléphone yi, télé yi, lu nekk la ñuy seetaan, mu jaral leen ñoom ñooy wëri góor sax nag. Alors que 15 ans la ñu am wala 16 ans ñuy dem nag bay tëdd ak góor. Te li ci ëpp ci xale yu jigéen yooyu seen waajuru yaakaar ni ñi ngi jàngi, jàngi yóbbuwu leen fa de. La leen yóbbu mooy dem seeti xale yu góor ya, foow ak ñoom, tëdd ak ñoom, loolu moo leen fa yóbbu, waaye du jàng. Suñu paree nag daal di marié à l'âge de 22 ans te naan dañoo vierge. Léegi nag wax naa leen ci ñaari côté yi. Léegi nag dinaa leen wax nan ngeen def ba xam ne ndaw si vierge produit lay utiliser. Soo ko takkee ba ngeen war a àgg ci lal bi, dina fexe ba am ay lay pour nga bañ a àgg ci moom. Dina créer nag ay scène pour rek nga am yërmande ci moom. Muy ragal nga xam ndax daf produit bi mu def ndax dina fonctionner wala déet, pour nga xam ndax vierge na wala vierge. Su xamee ni nag gisul benn yërmande ci yow, ci lay commencer nag di yuuxu, ay defal nànk, bul ma gaañ, man xaw ma góor, xale laa. Alors que laaloo ko sax, laajoo ko sax ndax xam na keneen. Mu topp la naan la promettre ma, saraxuma, dimbali ma, bul ma gaañ, xaw ma kenn ku dul yow, yow rek laa xañ, promettre ma ne doo ma gaañ, xale laa, xaw ma dara. Loolu yépp nag daf lay manipuler pour rek nga ne ndaw si xale la, xamul dara. Boo commencé nag bëgg àgg ci moom, mu tëj ay tànkam di jooyantu, danga may gaañ, defal nànk, di la saraxu, danga may gaañ, defal nànk, ci dama ragal. Nan la jigéen ju xamagul góor xam ni tëdd ak góor day metti? Xam naa ni yéen góor ñi dofu leen, xam ngeen lu bari, comprendre ngeen lu bari, waaye foog ma expliquer leen. Ba tax na su la góor ki pénétrer foofu dafay wow koŋ ba moom ci boppam mën na gaañu, waaye waa ji dina xam ni fii yoon la, ciment kay lañ fa diw. Waaye loolu yépp ndaw si day continuer di yuuxu rek, ah yaa ngi may gaañ, yaa ngi may gaañ, def ma nànk, façon yuuxu bu ne. Buy def noonu nag du jànq, du ko vierge. Waaye jigéen ji nga xam ni vierge ndax papaam moo jël jànkam wala nijaayam wala frère am wala rakki papaam wala sax profam, kooku ba ñooñu jàllee ci moom ba pare dafa continuer régler waat boppam, téye boppam, Boobu jigéen, même su fekkee ni dafa jëlaat produit def ko ci kanamam pour doonaat jànk, dinaa la wax nan ngay def ba xam ni amul ndaw, te nan ngay xamee ni ndawam bazardé wu ko ci biti, dañ koo jël. Boobu jigéen nag, après seen mariage, boo ko yóbboo ca lal ba, day lox, day ragal, day ragal, ndax lépp loo xam ne dundoon na ko day dellusiwaat ci boppam. Lépp lay gisaat, ndax daf koy traumatiser. Dina gis taximan bi nan la ko doon def, wala papaam nan la ko doon def pour tëdd ak moom, wala prof bi sax nan la ko doon def pour tëdd ak moom, pour sëy ak moom. Miinam nag day commencer di soppeeku, nga gis ko muy lox, di mel ni ku agressif, di kaddi kaddi. Boo ko tegee loxo sax di ko dëfal naan ko man la sa jëkkër, dina kaddi kaddi, mais boo nee ko man la sa jëkkër rek, dina am tuuti lu wàññeeku, waaye ba tey agressif bi dafay nekk, ndax traumatisme bi moo rëy. Dina am sax benn moment boo ko tegee loxo da lay dóor, bàyyi ma, bàyyi ma, parce que traumatisme la. Guddi googu mën na sax taxaw ni la bëggatuma dara ci sëy bi. Foofu nag di nga xam ni kii du amul ndaw, du jànk, keneen moo ñëw foqati dankam. Dafa màgg nag ak mettit bi. Genre jigéen yooyu nag bonuñu. Li ñu soxla mooy sa attention. Foog nga nekk ak ñoom, sëf ci ñoom, di waxtaan ak ñoom, mu gis ci yow baay, nga am yërmande ci moom bu baax. Su boobaa nag dina mën a ubbeeku ci sa kanam, di waxtaan ak yow dundam dëgg fi mu jaar. Te su boobaa nag di nga xam ne du genre fen yi nga xam ne xale yu jigéen ñi ñu ngi koy fen, ndax boo ko dégloo di nga xam ne kii lim lay wax dëgg gu wér képp la. Ndax ndaw soosu, gis nga, su fekkee ni ubbeeku na ci sa kanam, dafay pare pour wax la ki ko ko def, tur bi, santam, ban heure la ko def ak fa mu ko defee, lépp da koy teg ci yoon, wax la ko A ba Z. Même su dee nijaayam sax du la ko nëbb, danaan la sama nijaay la, te boo nee ko nañ fa dem, danaan la doxal ñu dem. Waaye bu dee kiy fen nag, kooku moom du nangu wax la dëgg, ndax du bëgg nga vérifier ko. Danaan la ah, fàttalikoo ma ko de, wala sama nijaay boobu nekkatu fi, ki ma ko defoon dee na, wala voyagé na. Du nangu mukk wax la dëgg gi, ndax boo ko la waxee dëgg gi, boo ko vérifier da ngay xam ne day fen. Lii nag laa am ci li ma leen di wax ci ndaw. Du jigéen ñi rek ñooy def loolu, am na ci góor ñoo xam ne dañu naan ay jànq lañu, dañu am ndaw. Loolu buñ ko defee nag pour dem tëdd ak ay jigéen dong la. Jigéen nag su déggee ni góor gee jànq la, xamul dara, danaan ahan, bii dina baax ci man, bii bu ma demee sama affaire dina baax, daal di daw dem ci moom. Ma leen di jaajëfal bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a abonné ci sama Facebook. Ma leen di ñaan ngeen daw abonné tamit ci sama Instagram Maître Maimouna Show, TikTok bi tamit Maître Maimouna Show, sama YouTube Maître Maimouna TV. Ma leen di ñaan ngeen daw abonné ji, partager, aimer, ngir suñu jigéen ñi mën a soppeeku, suñu sëy yi tamit gën a jëm kanam. Aca, merci beaucoup.